Aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo xalif général kulu Tijaan, di ko jaale sëtam yi nga xamante ne ni ñoo fi jóge barki biig, di nuyu président de la république, le père de la nation, di ko jox wàccuwaayam, di ko massawu ci mission bi nga xam ne moom la ko Yàlla tegoon, mu demoon ci bitim réew, am lu ko ci wuutu ginnaawam, mu dagg ay yitteem ñëw pour wan ak njabootam ni leen maa ngi bàyyi xel ci yéen. Ñu di ko jaale, di ko xamal ni ko xale yi fi bàyyi ko barki démb bu moomin yooyu ci njabootam lañu bokk. Te lii mu def tey wane na ni xeebuma kenn, ku mu mën a doon ak nu mu mën a toll, boole naa ko ci suma njaboot. Moo tax mu sol dàllam wàcc aéroport, demul këram, ni bala maa dem sama kër damay ñëw gis njaboot gi, massawu leen, doog a dellu ci sama yitte. Kon ñun ñi nga xamante ni ñun la Yàlla dogal xale yi soqi ko ci ñun, ñoo ngi jëlaat njàlli teg ko ci sa loxo, ginnaaw bi ñu nangoo ni dogalu Yàlla am na ci, moo ñu mayoon, moo soxla jëlaat. Kon ñun it ñoo ngi lay jaale di la masawu, ndax àdduna bi yëpp biñ ko yëgee mënuñoo joti ci ñun, waaye yaay suñu buntu, ci yow la ñuy jaare ngir jaale la. Ndax ak yëg weesuwul accident am ci am réew, nga nekk ba bitim réew, jël 3 fan ni nañu wàcce drapeau réew mi te wàññi lépp ba nga xam ne lii fi xewoon dina mën a xol yi mën a giif. Du nekk luy neex nag lu ñuy mën a fàtte, waaye ñu giifal xol yi rek. Ndax wax nga ko léegi ci hôpital bi, ma di ko déglu ci suma téléphone, nee nga li ci métti te gën ci métti mooy ay moomin lañu ñu xamul dara. Kon nag kenn ku nekk jaar nga ci njaboot, xam nga njaboot ni mu saxee ci xolu waajuram. Waaye nag li nga waxoon rek, Yàlla moo dénkaane woon, moo soxla, moo jël. Kon nag du ñu guddal ndax timis jot na te ku nekk war nga dellu ci yitte. Ñun ñi nga xam ne ñoo jur xale yi ci góor ak ci jigéen, dañoo dajaloo woon rek ni boo ñëwee ñu jaale la, wax la ñetti yóbbante yoo xamante ne nii moom lañ la bëgg a yóbbante. Bi ci jiitu, ginnaaw bi dogalu Yàlla amee, xale yi dellu ci suñu borom, ñu ni dañoo bëgg a xam sababu li yóbbu gone yi lu mu doon, ña nga xamante ni nii ñoo fa nekkoon bi xale yi di dellu ci seen borom, fan lañu nekkoon. Bi loolu weesoo, ñu ni laaj bi ci toppaat mooy ndax ñun ñi toog di xaar 3 fan boobaak léegi, man Ngaye Mékhé laa jóge, am na ñu jóge Pekes, am na ñu jóge faneen ak faneen, bis bu ne ñu ñëw ci hôpital bi di laaj kañ lañ ñu jox loolu noonu ñu mën leen a jébbal seen borom. Bu dee loo xam ne melokaan ba mel na noo xamante ne mënuñu caa jot, kañ lañ ñuy booleeg service bu ñu àndal ñu dem ba fañ leen mën a denc, ñu denc leen ba bu ëllëgee bu seeni mag, seeni rakk juddoo, seeni mag màgg, ñu ne leen seen frère moo tëdd fii. Dina wàññi lu bari ci lu nekk ci ñun, ndax buñ leen gisul dañ dul xam fan lañ leen di yóbbu. Moo tax ñu doon sàkk loolu, te ci yow rek lañ ko mën a sàkkoo, ndax yaa ñu bokk yëlif ñun ñëpp. Ba ko ñetteel nag mooy leer na ci suñu bopp, ndax bi ñëwee ci hôpital bi biñ ko laajee tontu nañu ci, dañ ni ana suñu gone yi leen andiloon, ñu ne ñu ñëpp faatu nañu. Looloo neex suñu borom, noonu la ko namee woon. Kon nag ñaari question yooyu ci des nga xam ne yaay suñu papa ñun ñëpp, moom lañ la posé, bëgg ñu liggéeyal ñu ci ba wax ñu lii dal suñu doom yi lan moo ko sabab, ñi leen waroon a taxawee ba lii du am fan lañu nekkoon, ak kañ lañ ñu leen di jébbal bañ mën a dem def ci ñoom liggéey bu mujj bi. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di masaw ñëpp nag. Waaw, di jëlaat njàll di ko teg ci loxo waajur yi. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu. Am nañ seet suñu benn mbokk taalibe boo xamante ni moom it moo ci gën a mitile ci tiis wi, ndax tiis wi miti na, waaye moo ci gën a mitile, ndax moom soxnaam da cee wàññeeku ci bi muy am bébé. Soxnaam da cee wàññeeku, dafa def césarienne ci guddi gi, mu def malaise daal di ci wàññiku. Xale bi nekk prématuré, am 7 weer, ñu téye woon ko, mu ci am yaakaar, suñu borom ñëw dogal lii. Mu defoon 7 ans de mariage, lii mooy première goosam, mu doon ci am yaakaar, Yàlla dogal lii moo nekk nii.
Donc ñun ñëpp dañu fàtte suñu métit ndax bosam muy lu tiis di lu métti lool. Waaye nag ñun ñëpp ay jullit lañu, dañuy xam ni Yàlla bu soxlaa lam la abaloon da koy récupéré waat. Yal nañu Yàlla may leneen, ndax am na leneen lu gën lim ñu joxoon, yal nañ ci joxaat ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, barakallah.
Jërëjëf sëriñ bi. Maa ngi sant bu baax sëñ Aliou Kandji bi wax ci turu njaboot gi. Laaj yi nga laaj aussi, laaj yu am solo la, yu yoo leen war a laaj la. Donc maa ngi doon gestu léegi gouverneur ak ministre de l'intérieur. Liñ ma xamal mooy xale yi ñu ngi, corps yi ñu ngi ci morgue bi. Kon xam naa comme dafa am enquête criminelle, ndax ay doomu aadama yi bu ñu faatoo, surtout ci lim bu toll nii, justice ci saa si faw mu ubbi enquête, ñu saytu pour répondre ci ñaareelu question bi nga wax: lan moo waral lii ak ba muy am lu tax mu demee nii? Est-ce que ay nit a nga fa woon? Est-ce que nekkuñu fa woon? Lan moo indi lii? Waaye dinañu jox xool ak procureur nu muy yombale rapidement autorisation pour denc bi mën a am, évidemment en relation avec famille. Donc loolu moom yaakaar naa ne fànn boobu ñoom ñoo ko yor, waa justice, mais dinañ def lépp luy yombalal pour que vraiment yéen it lii teggeeku leen, ngeen mën leen jébbal seen borom wala ànd ak service yi def ko. Li ci des itam enquête bi moo koy wane. Enquête bi ñi ci liggéey tàmbali nañ seen liggéey. Donc loolu dañuy xaar ba ñu pare ñu doog a mën a xam exactement lan moo xew. Donc loolu laa ci bëggoon wax. Ci des ñu xool nu ñuy régler famille bi. Am ngeen liste yeeg yooyu? Ah waaw, nañ ko régler gaaw, après ma dem.